Tey nag Alioune, ñu ngi leen di indil maanaam ubbeeku. Doomu aadama dafa bëgg xaalis.
Gars yi bëgg nañ xaalis.
Waaw, gars yi bëgg nañ xaalis trop. Maanaam li ñu gën a ragal, ragalun dee, mais ñàkk lañ ragal. Ndax it kenn ku nekk xam na ne ñàkk fi mu la mën a yóbbee dafa bari. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci ñaan, di ko digle, di ci wax ay mbir yoo xamante bi dina tax Yàlla musal ci ak ñàkk. Kon kenn ku nekk war ngaa ragal ak ñàkk, ndax ku ñàkk te amoo ngor bu dëgër, sa diine dëgërul, mën na laa dugal ci dara. Bariwaane koo xamante bi la mu doon ñàkk ko indi. Kon Yàlla na Yàlla musal ci ak ñàkk. Tey nag première maanaam li ma leen di indil ci li nga xamante bi Mooy thème bi ubbeeku la, waaye ubbeeku bi lu ci ëpp sarax laa lay expliquer.
Thème bi daal tey.
Bariwaane koy xeeb sarax te fekk ne ay mbiram sarax dong koy jagal. Ngeen teewlu sarax bi tey, képp koo xam ne moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, su Yàlla atee nga sa mbir tëju, nga jaaxle, nga ñàkk, nga umu, moo xam lu mu mën doon, da ngay ut yàpp kilo, kilo guro, amul bu weex ak bu xonq, na doon kilo guro rek, ak soow moo xamante da lay wóor ne mën na kilo, parce que loolu boo ko waxee gars yi nga xam ne seen xel mi nàccut.
Nitee wuñ daal.
Nitee wuñ, waxi dof rek la lay tegalaat. Soow nooy xamee ne kilo la? Soow boobu nga xam ne kilo la, dafa am 1 litre, am 2 litres. Nit lu mu dof dof loolu war naa xam litre na am kilo. Su ko defee mu ut suukar kilo, mburu kilo, waaye na ko wóor na mën na kilo. Jar na sax mu dem ba ca boulangerie bi ne kilo mburu laa bëgg. Xam nga kilo mburu yi léegi dañ koy tuddee kilo, waaye taxul mat kilo, waaye kilo laa wax ci mburu. Mu ut tàndarma kilo, ut mbiskit kilo. Su ko defee jërul fanaanoo, jërul leen ne yéene soxlaam, daal di yëkkati loolee, seet koo xam ne jàpp na ne bu ko joxee mu jël, mu jox ko, jël mu koy tasaare loolee ciy kilo, na seet koo xam ne bu ko joxee mu jël ko rek, mu jox ko, mu xool fan yooyee. Loolee sarax la boo xamante ne bii nit bu ko defee dana jàpp ne bu doon sangoo sax dara, dana jàpp ne sangaay loolee moo ko def dara, te fekk na sarax boobu rek doy na. Ma bamtuwaat ko, mooy képp koo xam ne dafa tëju, jaaxle ci boppam te bëgg ubbeeku, day fexe am kilo yàpp, kilo guro, kilo soow, kilo suukar, kilo tàndarma, kilo mbiskit, mu boole ko, seet koo xamante bi su ko joxee mu jël, mu yéene ci aajoom, jox ko ko, Yàlla dina ko ubbi ci jamono jooju. Alioune, beneen bi ci topp mooy jigéen ñi nga xamante dañoo am jafe-jafe sëy.
Loolu lépp dafa nekk ci wàllu ubbeeku ba léegi.
Ndax jigéen bu tëjoo du sëy, ndax jigéen ñaari tëj-tëj moo am ci moom. Benn bi mu ñaaw lool, naqar der, loolu ak tëju la. Beneen tëju bi mooy mu rafet lool, ku ñëw am ku ñëw mu dem, yooyu tëju la. Ki nga xam ne dafa ñaaw ak ki nga xam ne dafa rafet ñoo yem ci boobu côté. Su fekkee ne dafa am yàpp bëy kilo, yàpp xar kilo, yàpp nag kilo, mu xooj ko ci siwo, def ci lu mat 7 litre ndox. Boo xoojee ci ndox rek, na ko seppi teg ne jël ndox moomee sangoo ko. Su noppee jël yàpp woowu, seet koo xam ne bu ko saraxee mu jël, mu sarax ko, mu xool fan yooyu. Jëlul muy sangatu, jëlul muy takk benn téere, na essayé loolu rek. Su ko gisul it na woote waat. Loolu bu amee, defe naa ne jigéen ñi ci Sénégal léegi ñu seet ñu def, parce que njàmbat li bari na. Ñii ñaawaay tax sëyuñu, ñii taar bu ëpp tax sëyuñu, ñii fulla ju ëpp tax sëyuñu. Waaye lu ci nekk am na luy lëmasoo ak ñoom, ndax Duñ weddi jinne dana lëmasu ci doomu aadama ba xañ la jàmm. Dëgg la, waaye nag tout le temps rek nit ñi nite ñoo la mën a wax fooy jaar ba situation boobu ngay dund mën a jeex. Kon loolu tey ku ko dégg na ko essayer te xool ci nit ku nitee ubbeeku li muy mën a def ci moom bokk na ci maanaam dana tax ak niteem gën a yokk. Dana tax bu dee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ga dañuy sawar lool. Dana tax dana mën a dox mbokk. Dana tax dana mën a def lu baax. Dana tax bu dee nelaw ay nelawam du dagg. Dana tax santeem gën a baax. Dana tax aw yaramam gën a nay. Am loolu lay jariñ. Te li gën a bon ci doomu aadama mooy nit ku baax ku ñàkk. Ba tey ci biir nit ñi am na ñoo xam ne bu ñàkkee am problème, mais nit ku tegu ci yoon ñàkk moo gën a metti ci nit ñi nga xam ne teguñ ci yoon ñàkk. Nit bi nga xam ne dafa def lu bari yaakaar ko mu doon ku baax, doon as gor, saa bu ñàkkee rek metti. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci gor bu ñàkk. Suñu boroom nag namut ñëpp am. Bi mu ko sàkkee kenn ku nekk am nga ay tabia yoo xamante bi ñii seen tabia Yàlla namu ci ñoom ñu am, Yàlla ci Yàlla la neex. Am ñoo xam ne Yàlla dafa namm ci ñoom buñ doon nelaw ak ay yeewu dañuy am. Am ñoo xam ne Yàlla namm ci ñoom am yi di fekkante, loolu sëriñ mënu ci dara, benn sëriñ mënu ci ñaanal ba mu am, loolu ca tabia ba lay doon. Kon il faut ñuy bàyyi xel maanaam li Yàlla dogal. Doomu aadama suñu borom dafa am ay dogalam yoo xam ne daf koy teg ci kawam, am loo xamante bi daf ko koy nangul. Yooyu bu ko nit xàmmee nag du sonn. Waaye nag lu mu ci mën a doon daal, ñàkk baaxu ci as gor, ndax da koy tax a indil ay jafe-jafe. Ki amut jom nag bu ñàkkee lépp lu koy may rek ma nga ci loxoom. Bari waa na koo xam ne yii dugg na ci affaire góor jigéen, ñàkk tax mu dugg ci, ñàkk tax mu dugg ci. Bari waa na koo xamante ni bii maanaam gis na safaan boo xamante bi wóor na ko ne ñàkk tax mu dugg ci, te kon xam ngeen ne kon ñàkk baaxul. Ñi jàng Alxuraan nag dina leen ciy jox benn tegtal, ndax du ñëpp jàng Alxuraan, waaye ñi nga xam ne Yàlla may na ñu jàng Alxuraan bari da nga dégg ñu naan waqia waqia, mais yan anam lañ koy jàng?
Jàngin.
Jàngin bi dina leen ci jox tegtal boo xamante ni bii ñi nga xamante ni bii Yàlla dogal na mën nañ ko ñu jim koo def xool ba xam. Su fekkee ne Yàlla dogal na guddi jot, ñu toog ba diggante 11 heures ak diggante minuit jàpp 1 heure ba 2 heures, ku Yàlla àtte nga mën waqiyaat nga jàng ko fa juróom-ñeenti yoon. Te juróom-ñeent yooyu nga fexe ba ut juróom-ñeent tàndarma, tàndarma bu nekk benn waqeet boo jàng nga tufli ko ci teg ba muy juróom-ñeenti tàndarma di juróom-ñeenti waqeet. Soo xëyee nga jël tàndarma ji lekk ci ba mu des ñett, ñett yooyu nga seet xale boo ko jox. Kookee jàng daal na isin loolu, yaakaar naa ne bu ko isin dina ma woo téléphone te def ma naa dina ma neexal. Kon ko loolu bokk na ci ba tey, ndax xam-xam ay façon yi façon la. Ñii dañoo jàng am lu ñu mën a jëfandikoo, ñii jàng, ñii ñàkk a jàng itam du tere ñu am lu ñu mën a jëfandikoo. Parce que doomu aadama fi mu toll nii boo xoolee suñu borom li tax mu yéeme, maanaam ki yor ay bëtam di xool gumbaa ku dàq xool.
Ki yor ay bët.
Waaw, di xool fi mu toll yow gumbaa la dàq xool te yow si.
Loolu loo ma ko mën a noo ko mën a leerale ñi seetaan.
Góor waay, xam nga macha Allah, xam nga boo xoolee suñu borom li tax mu yéeme boo gumba maanaam xelu basira la yor, maanaam gis-gisam gisu basira la. Parce que boo xoolee yow sa bët yi amul ay lumière, bu guddi jotee buñ taalu lampe rek doo gis. Gumba nag waxtu wu nekk lu mu bëgg a xam-xam ko, loolu ci xel ma la, xel may nàcc. Moo tax kon nàccal sa xel lu am solo la. Ki Yàlla def mu silmaxa, li mën a yëg ak li mën a gis, su la ko doon nettali yow da ngay daan loolu mënul nekk. Fi doon gumba tey jii bu duggantee ci bu dee jaar ci koñ, bu àggee ci koñ ba xam ne fii koñ la, day jàdd, te yow doo xam lu tax muy jàdd. Xam nga lu koy waral? Bruit ngelaw bi lay dégg. Mi ngi mel tey boo duggoon ci oto, oto bi daw ba yàgg ñu ubbi verre bi, gis nga ni ngay gisee ngelaw yi dugg sa nopp yi, Ku silmaxa loolu la ko Yàlla defal. Ci bruit lay dépendre. Dañoo am ak dégg. Moo tax Yàlla lëmasal leen xel kese. Moo tax duñ suñu moroom ci gis. Ñu nekk suñuy bët lañu yor. Bu courant coupé ñu làmbaatu ba keroog ñu def almet ak sondeel taal, wala ñu jël suñu téléphone yi nit. Kon suñu gis soriwul. Moo tax suñu borom ñaar dina def loo xamante bi da ngay dem ba ci biir xam ne bu la joxuti tànk am na lu tax mu ñàkk laa jox tànk, su la joxul loxo am na lu tax mu ñàkk laa jox loxo, waaye su la joxuti ay gët am na lu tax ñàkk laa jox ay gët. Dañuy wax ne ki nga xam ne mooy handicapé, maanaam ki nga xam ne mooy lafañ ak ki nga xam ne mooy gumba, boroom xam-xam rek moo leen mën a boole seen yoon gaaw. Ni leen mën a boole seen yoon gaaw, su doon dañ doon dox bëgg ñoom ñaar seen yoon gaaw, day wax gumba bi, gumba bi na nga tungoom lafañ bi. Lafañ bi xam nga amul tànk. Léegi gumba bi, lafañ bi moo la yoral say bët.
Loolu yéeme na de.
Xam nga loolu boroom xam-xam moo ko mën a gis ci nit ku nite. Nit ku nite moo mën a indi loolu teg ko. Waaye loolu da ngay gis ba tey gumba ak lafañ ànd di dox, dox wu yéex lool. Moo lay war ne xam-xam bariwu fi. Bu fi xam-xam baree da nga leen di wax ni ngay def, ni ngay def mooy gumba gi day tungoom lafañ bi, mu yoral ko lan bëtam. Kan moo ko yor tànk yi? Mooy gumba bi. Gis nga kon boo gisee doomu aadama, nit ak nit, nit ak nit ku nite yow bara ànd, seenu ànd du ànd waxtaan rek, ànd jariñante la. Léegi nag nit kese ak nit nit ak nit ku nitee buñ àndee jariñante bi du bari, waaye ñaari nit ñi nitee buñ àndee seen jariñante day bari, parce que kenn ku nekk day am loo xam, soo ko boolee nag mu doon dara. Kon foofu loolu mooy émission nit ku nite bi. Su ko defee Sénégal gën a mën a avancer ci waxtaan yi, changé doxin yi, changé jikko yi, changé solin wi, changé doxalin bi.
Est-ce que nit mënul tëj boppam?
Jërëjëf Aliou, question bu am solo nga laaj. Dëgg la, sëriñ sax dina tëj nit ku tijjeeku. Gis nga bari waa na sëriñ yoo xam ne dañuy gis ñuy bind xaatim di def kamaatara, jël ko lem ko ba pare jox ko sëriñ bi, maanaam kii ut si ñaan mu sangoo ko tëju, te fekk ne moom tëjuwutoon, mais sëriñ bi tëj ko. Da nga ko gis sëriñ bii ñaan tam toog ci palaasu ñaanukaay ñu naan ab sëriñ la, dana tëj boppam. Lu koy waral mooy lépp loo gis muy jariñe am na danger, lépp loo gis muy lore aussi am na njariñ. Ba ci wuyu wi agressé sax am na njariñ, mais nooy def ba jariñoo ko. Waaw, wuyu wi agressé di rayaate nga xam ne kii danaa ne rey criminel la, crime la, am na noo ko mën a jariñoo, mais nooy def ba jariñoo ko. Kii mand di tërëf am na njariñ, mais nooy def ba njariñoo ko. Kon suñu borom lépp loo gis mu sàkk ko, ñaari côté ñoo ci am, lu baax ak lu bon. Lu baax nag ak lu bon nekkul kenn ci ku suñu borom ko sàkk, nit amul dara, loolu faaw ñu xam ko, mais nooy def ba xàmme ko. Nit da nga gis koo xamante ne bii dana xëy di uti, fekk maanaam na mu démarré, na mu génnee këram ak na mu summeekoo ak na mu soloo dara baaxu ca. Comme masalan ni ma la ko mën a waxee rek, jogg ci ngeenaay di uti baaxul, jóg yeewu ci lal jël sa tànk yi jog ko ci ngeenaay, mag ñi dañ ko daan ragal. Jog ci am saw di uti, mag ñi dañ ko daan ragal. Benn sa yére di uti, mag ñi dañ ko daan ragal. Ak it benn sa yére wékk ko, mag ñi dañ ko daan ragal ci am-am. Jogg ci ay sangalañ te tay ko, mag ñi dañ ko daan ragal di uti. Mag ñi dañ daan moytu ni ko ay sangalañ ngir bañ cee joggi, ndax ay mbindeef lañ. Waaye ñu baree bare bare bare, waxuma la joggi, waaye da ngay gis ñu dawal seen loxo yi rek di rey rek. Loolu ay erreur la. Beneen bi si topp mooy maanaam nit koo xamante ne bii saa bu xëyee tufli ci duus day tëj gémmiñ, maanaam nga tufli ci cabinet day tax sa gémmiñ koo waxal da nga koy soof. Tuflit deel xool fi nga koy wàcc, parce que dafay am dañuy wax ay étincelle yuy ñëwaat ci yow, day am conséquence. Moo tax tuflit ci kan la jógee? Ci nit ki. Waaye nit ku nitee warut tufli ci ay cabinet, warut jël ay lortam di ko sotti ci Cabinet wala mu koy sotti ci douche, loolu itam danger la. Yooyu bokk na ci li tëj nit. Yeneen yi ci topp mooy bokk na ci tam ñaar yu war a tàqalikoo nga boole ko te xamoo ko, dina tëj nit. Fi doon am na ay xeeti der yoo xamante bi kër gun ànd, kër googee duñ am jàmm ba keroog ñu tàqalikoo. Ay der dong la, ay der. Am na genre garab yoo xamante ni kër gu nekk, kër googee du am jàmm ba keroog maanaam garab yooyu di tàqalikoo. Am na xeetu meññeef goo xamante bi garab goo xamante bi garab guy am dégg la, guy nekk ci kër, tànk mu nga ci kër ga dagguñu ko, kër googee du am jàmm te kër googu day tëju. Te yooyu beneen émission dañ ko gën a saraa, ndax bari waa na du garab yépp ngay bàyyi ci kër. Am na garab yoo xam ne kër goo ko fekk da nga ko war a génne. Beneen bi topp mu am na mala yoo xamante bi danoo gaaf ci kër, da nga leen war a génne. Am na xar yoo xamante bi du yokk kër kanam, danoo gaaf. Am fas yoo xamante danoo gaaf ci kër, am ginaar yoo xam ne danoo gaaf ci kër. Mais loolu nooy def ba xam ko, faaw ngay topp émission Nit ku Nite. Mag ñi dañ daan ñëw fekk ak gétt, ñu gis xar moo xam ne day ming ming, mooy gauche droite. Dañuy jël, duñ ko rendi sax, dañuy jël rek ñu génne jaay, parce que xam na ne bu yàggee ci gétt gi dana rey xar yépp. Bari waa ne ku yar jur xamewu ca loolu. Am na ginaar gi ñuy wax ginaaru sëya, soo amee gan goo bëgg, boo ko rayalee dootoo gisati gan googu dugg sa kër, day dàq gan. Moom la ñuy wax ginaaru sëya, bokkut ak ginaaru xuse. Ginaaru sëya dunq yi day siiñ. Kon jaaykatu ginaar yi, yow mi jënd ginaar, xàmmeel ginaaru sëya, gan goo ko rayal dootoo gis sa kër, day dàq gan, day tax mu umu ci kër ga, day tax du ñëwati ci kër ga. Kon ginaar li muy baax baax yépp, am na ginaar goo du lekk. Am na lu ñuy wax bari waa na loo xamante ni bii xam-xam mooy tax nga xam ko. Soo gisee ñu la piccum seereet ku ko rey génnum réew.
Piccum?
Piccum seereet. Am na benn waykat bu ko way, waaye lu wér la. Njanaaw yi ba muy ba njanaaw jeex, ñi daan këpptal nekk ci dàgge yi ci àll bi, kaw kaw yi, sama genre yi nga xam ne dañ daan këpptal. Am na picc yoo xam ne buñ ko jàppee dañ koy génne bàyyi ko mu dem. Am picc yoo xam ne buñ ko jàppee dañ koy kutt lekk. Kooku moo lan mooy ku xàmmee ki. Ni ku xàmmee ki mooy fekk lu jóg mu am lu mu wacc, am lu mu téye. Nit ku du wacc, lu jóg nga téye ko, di nga téye sa musiba. Am na loo xam ne disu leen téye ci kër, am loo xam ne disu leen lekk, am loo xam ne disu leen ñàkkee teggin, am loo xam ne disu leen yar. Waaye léegi nooy def ba xam ko? Toppal émission bi.
Aywa, mais nit nan la mën a def? Wax nga ko sax, am na ay xeetu lekk yoo xam si boo koy lekk ay ginaar mën nga bañ a tijjeeku. Tey nan lañ war a def ba ibbeeku? Waaye tamit yan lekk tey wala boog yan mbir lañ war a jël tamit ba xam ne si sa ibbeeku day gaaw?
Li gën a gaaw ci ubbeeku bokk na ci ginaar gu weex nga rendi ko, waxuma rey nag, rendi.
Rendi ak rey, léegi dama bëgg nga tàqareel ma ñaar yooyu, rendi ak rey, lan mooy différence bi?
Alioune, rendi ak rey, rey Yàlla moo ko jagoo. Rendi la ñu digal ñun jullit. Rendi nag da ngay tàmbalee ci tur Yàlla, jeexalee tur Yàlla, mooy bismillahi, bu deret génnee nga ne allahu akbar, noonu la ñuy rendee. C'est-à-dire bari waa na loo xamante ni nit bu ko jëfandikoo du ko gis, sart la xamul, te dañ koy rusa jàng ak tayee koo jàng. Nga jëfandikoo xeeb loola, fekk ne yoo maanaam yoon wa nga jaar war a jaar nga jaaru. Gis nga sol dàll, gis nga ni mu neexee, mais boo ko bennantee nga xam safaan bi. Gis nga doomu aadama bu amee ginaar gu weex tàll, mu rend ko bisub alxames wala altine, seet jigéen ju laabiir mu toggal ko ko, fexe ba lekk côté ndijoor bi. Moo tax xam-xam il faut nit ñi gëstu ko. Ginaar du fu leen neex lekk.
Ah, gars yi dama fu leen
Lekk ngir wërsëg ak lekk ngir biir bu pour biir bu fees, ñaari façon la. Lekk ngir suur ak lekk ngir ubbeeku, ñaari anam la. Bu fekkee da ngaa bëgg am am bu gaaw, nga xëy sa bis bépp neex, da nga koy rendi, seet jigéen ju laabiir nga jox ko mu toggal la ko. Su la ko toggalee nga lekk côté ndijoor bi, mooy droitier bi, te bàyyi côté càmmoñ bi.
Bu ñoree dina neex xàmme.
Waaw, bu ñoree dina neex xàmme, ndax ginaar heureusement ba jigéen ñi bu ñu ko togg duñ ko tas noonu mun a ñum.
Mën nañ koo saaf ci diw ba mu ñor, def ci xorom. Bu ñoree, boo tegee ginaar gi rek, bu féetee yow baat, bu féetee yow rek, loxo bi ngay lekkee, loxo boobee ngay tàmbale lekkee. Loxo bi nga xamante bi mooy def safaan ba nga bàyyi foofu.
Est-ce que sekkee ni ak njaween nañ ko xam?
Ñooñu lekk xamewuñ ci ndijoor ak càmmoñ, maanaam na seen biir fees rek. Waaye pour laabire leen ak xamee, maanaam pour xamal leen doomu aadama 100 boo jël ñett ñoo ci jariñu. Ngir lan? Ngir kii wax secret du wax lépp. Waaye émission bi nag dafa bëgg a ñëw leeral ki nga xam ne dafa bëgg dox ci ak ubbeeku, wala muy tukki, tukki yoon wa neex, wala mu am rendez-vous ak nit, bëgg rendez-vous ba neex, na lekk ginaar, waaye na lekk wetu ndijoor ga, bàyyi wetu càmmoñ gi. Wetu càmmoñ gi nag am na lu man, waaye duñ ko wax tey. Am na lu man, parce que ginaar ñaari façon ñoo ci am: lu ñuul ak lu weex ñoo ci am. Lu ñuul li pour noonu la, lu weex li pour wërsëg la. Boobu am na ci ginaar. Boo ñëwee ci li ñuy wax naat, naat baax naa saraxe, ñett yi baax naa saraxe, ñaari jigéen ak benn bu góor. Saa boo ko saraxee, faaw nga am mbetteel ci am-am. Nga génne ñett yooyu yëpp, waaye doo ko tàqale, ñoom ñett ñëpp ngay boole saraxe ko ndoo. Ñetteel bi itam, ginaar gu bokk même ndey tojandoo ci benn ay nen. Am na ginaar yoo xam ne ñoo bokk ndey, loolu neexut a xàmmee. Il faut nga dem fekk kuy jaay ginaar yor ay cuuj, li ñuy wax takk sagar, nga def ko ci takk sagar, ñu takkale ci sagar, wala nga indi ko di ko màggal ba mu màgg. Loolee am na lu man ci ko amul dara. Ñaar ñu bokk ndey, am na loo cay def, am na lu mu man ci ko amul dara, koo xam ne lu mu dugg mu të, sëriñ bu nekk ñaanal na ko mun ci dara. Loolee ginaar yooyu mën na ci dara, ndax suñu borom dafa def wërsëg ci ginaar. Fa gën a set boo ko fa bàyyee mu cof, te la muy cof naxul boppam, day lekk. Loolu wërsëg la ci ginaar. Am na rab àll yoo xamante ni suñu borom dafa def ci seen wërsëg, ñii seen bakkan la ko def, ñii seen i gët, ñii seen i nopp, ñii seen i tànk. Kon Yàlla kenn ku nekk dafa am anam bu mu la joxee wërsëg. Kon wërsëg bariwaa na koy ut mu lay daw, waaye bariwaa na koo xamante bi wërsëg moo lay dàq ngay daw. Waaye nan nga war a def ba bokku ca ñiy wërsëg di dàq ngay daw? Lii am njàngale la, lii juddu la, lii ñaan la. Kon nag defe naa ne suñu toppee émission bi, defe naa ne lu bari lu lëndëmën, lu nit yoroon téye ko këram te xamu ko nu mu koy jariñu ko, dinañ ko laal ba mën koo jariñu ko. Wala lu nit doo xam ne bi da ko daan laal te duy jariñu, ñu mën a maanaam déconnecté ko, maanaam ba mu mën ci di jariñu. Parce que doomu aadama lépp ay explication la. Ndax fi mu toll nii, maanaam tubaab yi dañoo leeral baatin ba bu ne dee leeral baatin yow da ngay comprendre léegi. Ndax portable mën naa baax ci kaw te du mën a woote. Lu tax? Day am code. Lu am code nag, ki xam code bi moo ko mën a décoder. Su ko defee mooy tax nga mën koo jëriñoo. Mais suñu borom nammut àdduna ràpp, lu fi nekk rek am na njariñ, mais kan moo xam njariñ la? Ñun ñii sax xamuñu lépp de, dafa am lu ñuy xam, am lu ñuy laaj. Kon nag xam-xam dafay tegu ci maanaam waxtaan wi. Léegi beneen bi si topp mooy am na parfum yoo xamante bi tam dana tax nit bu nee la waaw, bu ko defut day sonn sa xel ma. Waaw, am na parfum bu ñuy wax dangoma, ñu laabéré ko rek. Dangoma boo xoolee weesuwut 400 ci tey boo ko doon jënd. Parfum bu doy waar nga noonu. Da ngay gis ni koo xam ne maanaam ku mu waxtaanal su ne ko waaw, bu fa jógee pare na ca. Parfum boobu am na loo koy booleel, xeeñ ko ci yii. Képp koo waxal bu ne la waaw, d'accord, d'accord jooju bu tëddee sax dina ko gént. Kon parfum du jaageenu xeeñu rek ngir nit ñi xeeñu neex wala yow nga xeeñu neex. Am na secret, am na secret. Ndax lu waral yow booy woo jinne di xeeñ parfum, jinne daf laa gën. Am na lu tax, am na lu tax. Kon parfum yooyu dinañ ci dugg ba nit ñi xàmmee parfum yi nga xamante ni xaalis la, ak parfum yi nga xamante ni kaaraange la, ak parfum yi nga xamante ni day umaate.
Incha Allah yooyu dinañ ci ñëw, xam naa ci émission yi di ñëw. Soo leen bëggee xam yooyu, maanaam njariñ yooyu nga xam si mi ngi ci parfum, topp leen seen émission bi. El Hadji Malick, Tey waxtaan wi jeex na, émission bi Babacar mi ngi may wax ni xëccu na jëm ci jeex. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak auditeurs yi, ñu joxaat leen dig daje incha Allah aljuma bii di ñëw ci seen beneen jataayu émission Nit ku Nite.
Waaw, kon ni nga ko waxee rek, émission daal Nit ku Nite bi mu ñëwee daal, nit ñi dong ko tax mu ñëw. Ñi ngi fi ngir leeral li ñu gëstu, ñi ngi fi ngir jàppalante, ñi ngi fi ngir dimbalante. Su ko defee nit am na, nit koo gis am na bagage, mais bagage yooyu am na ñoo xamante bi ñàkk gi ko ñàkk a xam moo tax ñu teg ko. Waaye émission bi boo ko yàggee topp, dana dem ba li nga denc te xamoon noo koy jariñoo, dana dem ba laal ci. Su ko defee di nga ko mën a xam noo koy jëfandikoo. Question bu nga nit am, soo ñu ko laajee te ñu xam ko, mën na lañ cee tontu ci anam bu gaaw. Waaye bu nit laajee loo xam ne yëfi dof la, duñ ci tontu.
Yëfi nit daal la ñuy tontu.
Ñun yëfi nit daal lan amal affaire nit ku nitee. Amul ñoo affaire nit ku nitee du ko. Lii daal mooy émission bi, te ñi ngi ñaan tam ngeen jàpp ci yéen askan wi, ndax xam-xam dañuy wax ne ñetti xam-xam ñoo am. Sooy wax dafay am ku la ëpp xam-xam fuuf di la déglu. Yow mi wax dafay am ku ëpp xam-xam muy jàngee ci yow, ak ki nga xam ne xamul dara. Waaye ñun tànn nañ ci ki ñu ëpp xam-xam di ñu déglu, yoo xam ne daal kii daal mbokk la, xarit la, dëkkandoo la, di sénégalais boo xamante ni bii daal laabirante rek ko tax a jóg. Waaye waxuñu ngir koñe, waxuñu ngir ŋàññi, waxuñu ngir sabote. Dañuy wax xam-xam, ubbi téere yi di ci nab nabi. Ku ñu ëpp xam-xam itam tàll na la suñuy loxo ba ñu ñëw jóg ngir seet si la, gëstu la nga xam ngir mën koo tasaare askan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.